Maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki internet yi te di leen ziar. Man nag maa ngi tudd Aji Soodu Diop Seck, ñu gën ma xam si Maam Thianga, may maamu Coro Mbuub, waaw.
Alors problème bi lan nga ñu ci mën a wax ak nan ngeen ko yëgee?
Waaw, ñun de problème bi dañu xëy rek yëg ko nii rek si internet bi, mu mel ni bal. Affaire bi daal dafa xëy rek tas suñu kaw, bëm bëm, noonu daal lañ ko yëgee.
Lan ngeen bokk ak beneen famille? Da ngeen am ay lien de parenté am déet?
Non, beneen famille bi bokkuñu ak ñoom dara. Ay dëkkandoo lañu, ay mbokk lañu. Ñu nekk ay dëkkandoo yu baax, nekk am di jàmm yu baax, nekk ñoo xam ni macha Allah dañoo nekk ak ñoom fii ci biir Bargny te dara ñaawul, parce que Bargny yàgg nañu nekk ak ñoom depuis maam ya. Kenn mësul taxaw yëkkati kàddu jëmale ko ci ñun, ñu nit mësuñoo yëkkati benn kàddu bu ñaaw jëmale ko ci ñoom, ndax dañoo nekk nekkin wu rafet. Ñoom ñu nekk suñuy géer, ñu nekk seeni géwal, ñuy demalante di ñëwalante di tuddante ay doom, di takkante ay jabar, bokk ndey bokk baay. Jàmm rek laa xam ci famille boobu. Kàddu yi may yëkkati nag dafa nekk kàddu yoo xam ne sama biir xol laa ko jëlee. Ma koy wax àdduna bi yëpp, maa ngi jaal yaayu xale bi, xale bi xam ne moo wàññeeku ci lii xew. Xëy rek am Yàlla andi ko muy ndogal, te ñaari xale yu xamul dara séq ko. Coro Mbuub mu ngi am 12 at. Te àdduna bi fi mu nekk nii ku dégg turu Coro Mbuub rek yaa ngi ko teg kooba yu mag yooyu, yaa ngi teg Coro Mbuub dox ko ci guddi, yaa ngi ko teg bandi yi. Te Coro nekk xale bu tuuti, beneen caamu ko jur, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Coro dafay jàngi, arab la doon jàng, di dem ay conférence ak yëpp. Seen maam moo leen yar xarjata, moo leen dugal daara, moo leen yar, moo leen éduqué. Muy jàngi, Coro di jàng école, di jàng école, bu vacances jotee fii lay ñëw si néegu maamam. Non, ñun nag liñ si mën a wax daanaka rek ni nga ma, mu ngi mel ni ni nga ma dékkee micro bi rek. Ñun dañoo xëy rek lu ñu si dégg ak lu ñu si xam rek si internet bi lañ ko xamee. Ñun lu ñu si dégg ak lu ñu si xam ci internet bi lañu ko xamee. Coro Mbuub dégg nañ ñu ne dañ ko yónni woon këriñ. Àddina yàgg naa dox, nga ne sa xarit, sa dëkkandoo, kaay nga gunge ma. Loolu lañ ci am. Coro Mbuub doxul ba yàqu, waxul ba yàqu. Dañu ko yónni woon, la koy dal dal ko. Ba mu ñëwee ca kër ga fekku fa maamam. Maamam dafa demoon voyage bu ndaw. Ba mu delsee yaayam ñëwoon fii seet si ñu ci benn kuréel bu ñuy def fii ci pencu Baye, chaque année dafay am. Lépp loo xamante ne nii wax naa la ko ci mbiru Coro Mbuub yooyu, lu dul ci internet bii laa ko déggee.
Mais li ñuy wax naan dafa am ku mu doon génnal muy xale bu góor boobule ba ñu am lu ñu seet, foog naa loolu tam dégg nga ko ci internet bi.
Loolu tamit dégg naa ko ci internet bi, mu mitti ma lool. Mu mitti ma lool sama biir xol nag. Ndax nag Coro nag dañ kaa tas si àdduna nag. Te Coro di xale bu tuuti. Coro xamul toogal, xamul tëddal, xamul ekkatil sa sër, xamul tasal sa sër. Ndax tubaarkàlla boo ko santee mu def ko, ndax ala xale. Loolu mënuma ci xuus ndax xawma si dara. Lu ma ci xam rek ci téléphone yi laa ko déggee, internet bi laa ko déggee.
Li waa kër gi wax lu jëm ci xaalis bi ñu ko sàccoon ak portable yi mu yore ak fréquentation bi, loolu lan nga ñu ci mën a andi ay leeral?
Loolu wax dëgg Yàlla, dama xëy taal sama téléphone, dugg connecté, ñu ne ma duggal Bargny wax sa xalaat, ma dugg gis affaire yi. Ba tey rek lépp si internet bi laa ko gisee. Nee naa la suñu waa kër xale yi bu 19 heures xasee jot, sama doom moo doon jiite fii, julleetuñu, dañoo ragal ci néeg yi, dañoo ragal ci néeg yi. Télé duñ ko seetaan parce que sama yaay dafa feebar. Sama frère léegi nii la oote di lox lan moo xew Sénégal, ki oote Suisse, ki oote fii. Dañoo gis ay vidéo ñu ne da ngeen nangam, fu ñu aw ñu ñuy xoole bëtu reykatu nit yi, triant yi, sàcc yi, caga yi. Te nag ñun ay gor lañu, si dëkk bi lañu dëkk, fii lañu dëkk si dëkk bi. Lu ñu si dégg ak lu ñu si xam ak lu ñu si gis ci internet bii la. Ma yaakaar ne nag xëy na internet bi dafay liggéey ak police wala déet, man loolu moo ma jaaxal.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, parce que dama gis que ni su ma xëyee rek ubbi suba gi, ma ne xaaral ma xool revue de presse yi, comme maa ngi dégg fii laay amee information. Ñu def ne Coro Mbuub Dafa doon ngoro ak waa ji, ba ñu ngoro ak waa ji mu sàcc xaalis, mu def nii, mu def jënd téléphone, mu def naa, mu def ne leen. Man daal loolu laa ci dégg.
Loolu waa kër xale bu jigéen bi ñu faat muy papaam, loolu moom moo ko wax.
Man nag pour man sax ala ba tey rek si affaire internet bi rek, ndax man comme mag laa, audiovisuel li ma si xam bariwul, damay xëy taal connexion pour wax ak sama famille, mais saa yu ma ko taalee tiitaange laa ciy jëlee ba connecté tuma.
Bi mbir yi amee léegi, yéen gis ngeen Coro? Ndax dégg ngeen ko? Ndax dem ngeen police wala ngeen dem fa ñu ko yóbbu jamono bi moom ngeen dégg?
Wax dëgg Yàlla, Coro bi mbir bi amee mu ngi woon ci loxo yoon. Ñu nit ñu bàyyi woon lépp ak Yàlla ak yonent bi, di dégg nag lu ne nag. Coro tam xale la, ñu di ñuy dégg yaayam di dégg lu ne, mu doon jàmbar, maamam xaritite di dégg lu ne, baayam di dégg lu ne, ay rakki baayam di dégg lu ne ak i mbokkam. Ñu boole lu nu neex ak lu nu naqari. Coro jaratul dara si àddina. Maa ngi ñaan nag képp koo xamante ne que jullit nga te am nga yërmaane si Coro, xam ne ëllëg mën naa nekk dara, tàllal naa la sama loxo, ndax Coro Mbuub soxla na am ndimbal, Coro Mbuub soxla na ku ko faj. Foofu laa mën a yemale, mënatuma wax.
Asalaamualeykum mbooloo mi, maa ngi leen di ziar, kenn ku nekk ak turam, di la nuyu, la jox sa wàccuwaay, di laaj naka sa jàmm yaram, di wax yal na nu Yàlla baal, làq na fa làq yeggul. Ñoo ngi ziar télé yëpp, ñoo ngi leen di ziar ñëpp, ñu ngi leen di ziar. Man maay Xarjata Ngom, doomi Duudu Ngom ak Fat Jum Njaay. Man maa dëkk Kipp, maa liggéey am sama kër dëkk Kipp, dendek waa ñii affaire bi dal. Man nag maa ngi leen di seedal ne ba ma juddoo ba léegi maa ngi sama 60 at yu manqué benn. Mosuma def dëli, xawma dëli, xawma dul liggéey, dem ñëw wàcc. Marché Bargny laa nekk, waajuru xale bi marché Bargny la nekk, am fa place, ma am fa place. Mais dama ne man mag maami Coro xawma lu baax moom la ma ñëpp xamee, tout le monde. Bu gisee boobu ba léegi dugg nu, ñun dañu xamoon que affaire bi lan la, li tax lan la. Man maa doon togg dëj bi, ndax dëkkandoo dafa metti, mais xawma conséquences yi lan la. Man tey si suba muy démb laa taal dégg lu ne ma di ko dégg. Baayam dafa feebar bi nga hôpital. Pour lan doomu jàmbur? Pour lan doomu jàmbur nga jël lu ñaaw nga di ko ko wax? Doomu jàmbur ku ne am nga doom. Coro 12 at la am. Maa jur baayam, mooy sama taaw. Coro si boppam xamul dem, xamul dikk, jàngi suivre ay kayam la xam. Mi ngi sama wet, mi ngi may raay, amul benn problème. Xale bii ñuy wax ne mooy ànd ak Coro, muy waajuru ku góor ki, dama ne doomam la waaji di doxaan. Barke Seydina Muhammad.
Doomu kan?
Du ma àgg si tur parce que mi ngi wax àggul sama tur. Muy parent ku kii ki ñu rey seen doom, ay parent am. Dégg nga, waa ji raye seen doom la daan doxaan. Ba ñuy wax maa ngi dégg lépp, jaarul sama tur, du ma jaar si turam parce que bëgguma tooñ, mais di ma wax maa ngi koy dégg, dama koy delawaat. Mu wax ne moom Coro Mbuub la waa ji doon doxaan. Jamais man dama oor, Yàlla moo ma gënal doomu aadama, parce que xaw ma dinaa fanaan wala dee. Dee yi bari na. Nañu gëm su Yàlla te delluwaat suñu bopp si Yàlla. Wax bu ñaaw bu métti na si weeru koor, 10 fan yu mujj yi, dëkk dafa yàgg. Ay doomam sama kër la ñuy ferkante guddi ak bëccëg, dañ fay tibb si xorom, dañ fay tibb si xal. Ma mujj ma ne xale bi dégage, xal kenn du ko tibb si kër jàmbur, ndax lépp dëkkandoo la. Mais bu fekkee ne ndog dafa daanu sa kaw, ndog metti na, dee bakkan metti na, mais après na nga wax lu rafet, na nga wax lu rafet. Dëkk dafa yàgg, ñun mag ñi dañuy dem bàyyi fi xale ñu dëkk, mais na bu rafetee day continuer. Mais jël Coro Mbuub, Coro Mbuub, Coro Mbuub, Coro Mbuub maa jur baayam.
Li nga doon wax sànq ne dañ ko doon doxaan, ndax da nga am lu la si leer?
Coro Mbuub xale bu jigéen bi mooy sama Coro Mbuub, mais waajur ku góor kiy wax ne Coro Mbuub la doon doxaan, amul na xool Yàlla, doomam la doon doxaan, parce que bi ñu bëggee affaire bu leer, doom la ñu fekk école.
Kan moo doon doxaan doomam ci li nga wax?
Muy waaj kii rey la ñu wax.
Mama.
Mama, ñun ñëpp dëkk Kipp. Mama Amidi moo doon doxaan doomi waajur ki ñu rey.
Kon lu ci Coro doon?
Coro day ànd ak doomam. Coro day ànd ak doomam, ñooy ànd chaque jour. Bu ñuy dem di jàng nooy bokk sax si pes yi ñuy entraînement, ñooy bokk lépp. Xale bu jigéen bi si boppam moom la ëmma doon doxaan, barke yonent bi dama or, moom la doon doxaan, moom ay waajuram xam nañu loolu.
Est-ce que bokk woon fartam ak Coro?
Non, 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 non.
Bokk far benn góor bu ñaari xarit mën nañu ko bokk far. Loolu mënul nekk. Wax bu dofee nopp yi koy dégg dofuñu. Wax bu dofee nopp yi koy dégg dofuñu.
Léegi lu boole Coro ci mbir mi?
Lu boole Coro si mbir mi, moom waa ji day doxaan xale boobu waa fi mu déegi am. Léegi li leen xamal xale bi fi mu nekk, portable bi ñu ngi ko jëlee ci xale bi école. Coro Mbuub ci boppam day ànd ak xale boobu muy waaju fiir déegi am, day ànd ak seen doom. Parce que benn kër la matul nit ñi, benn kër la gër génn fi dugg fii ñuy ànd. Man sama Coro Mbuub ci boppam dama ko daax nakaan Coro Mbuub, mu ne ma naam, ma ne ko man dugub bi ah Coro diw mi ngay àndal neexuma.
Mais loolu papaam wax na ne tam am na ku ko wax ne ko na bàyyi Coro muy fréquenté ndaxte
Non, Coro Mbuub man la ànd bi neexul ak doomam, moom papa ji wax man la ànd bi neexul, mu wér Yàlla wér yonent bi. Mooy wax Coro Mbuub bàyyi ko, bàyyi ko. Li tax ànd bi neexuma, maanaam dama bëgg mu suivre ay kayam.
Kon xale bee du jàngkat.
Xale bi day jàng, ñoo bokk école, mais man dama bëgg sama doom suivre ay kayam. Kenn ku nekk sa doom ngay compter pour mu suivre ay kayam. Ma nekk na ku nekk toog sa kër di suivre ay kayam. Loolu wër na mbokki parents yi, parce que man mbokki parents yi duñu dem lante.
Léegi
Léegi ndax mën nga ñëw ci lan moo yóbbu woon Coro ci bërëb?
Coro.
Coro Mbuub da doon jëndi këriñ. Bi muy jëndi këriñ, xale bu jigéen bii ñu faat di sama sët ne ko Coro may ma mango. Mu ne ko mango bi dafa jeex, nañ dem ma may la kër dem nga jënd mango. Ñu ànd dem mu jënd ko mango si yoon bi. Bi mu ko jëndalee mango, ñu dem di jëndi kër, mi ngi boot sëñ Fàllu sama sët, barki dem laa ko ngénte, amagul sax weer. Léegi Amady bi gis Coro ne ko Coro kaay ma yóbbante la si sa xarit mu wér Yàlla ndax seen diggante la, kaay ma yóbbante sa xarit. Coro dem, xam nga koo miin ñuy waxtaan comme moom la daan doxaan, ñu ngi xaritoo ñooy ànd. Ki ngay doxaan sa xarit, ki bu ko dee doxaan da ngay koy xam parce que yéenay ànd. Sa xarit bu ko amee koy doxaan, yow xaritam da ngay xam ki koy doxaan parce que yéenay ànd tout le temps, yéenay ànd. Xale bi day ñëw sama kër di fa añee, Coro dem seen kër di fa añee. Léegi mu ne ko kaay ma yóbbante la. Coro topp ko ak liir bi mu boot sëñ Fàllu, xale baa ngi téye kër gi mu Coro àndal. Ñu dem muy di ko mbalak, ñu dem ba àgg, mu ne Coro damay tëdd ak yow par la force mbaa ma rey la, rey kii rey xale bi nga àndal. Génn paaka, paaka ban gis nañu ko, génn mbaarik bi teg pamti pamtee Coro ba xutti tubay jiinam yegga si moom versé ko.
Boobu ana liir bi?
Liir bi ñu ngi ko teg ci ñax mi.
Boobu ana xale bu jigéen?
Mi ngi téye kër ngi taxaw, dégg nga.
Kon ki ñu rey fekkee na lépp.
Anta Ndiaye lay wax ndax fekkee na lépp.
Anta Ndiaye fekke na scène bi ngay nettali noonu jote ba.
Voilà, fekke na ko, fekke na ko, mi ngi taxaw yore këriñ gi. Coro mi ngi tëral sëñ Fallou doom ji, ñu ngi ko tëkk, waa ji moo tikki cor doom ji teg ko ne si ñax bi. Doom ji sax fi nekk dañ koy bon hôpital bébé ya parce que kenn xam koy sa paas, kenn xam daf ko këdd wala lan.
Am nu gaañu gaañu.
Waa xale bi dañ ko yóbbu hôpital di ko suivre papaam sëñ Bamba, ndax coro bi dafa, xale bi dafa ñëw di appaat. Ma ne ko kii yóbbu ko ndax tegoo ko tànkam wala déet.
Waaye dara dagul ci moom.
Mais dañ ko jox ay garab, ñu ne dënn bi poussière bi la. Léegi Coro xale bi yegga si moom, daal di xale waa ji génn ne ko yow mi yaa ngi may xool parce que juróom-ñaari at xale da ngay xam mu def loolu moo xam.
Waa ji moo ko rey.
Donc si kanamam la Si kanamam la ko defee.
Si kanam ki muy violé.
Ki ñu rey.
Ki ñu violé. Mi ngi tëdd, ndax ku ñu violé ngay xale da ngay feebar. Mi ngi tëdd, mi ngi xutti tubay jiin yi, Amady mi ngi xutti tubay Coro sama sët.
Coro jiin la soloon.
Coro tubay jiin la soloon.
Donc Amady moo violé, moo def acte.
Moo violé, moo def acte bële.
D'accord, léegi balaa ñuy sori.
Waaw.
Ndax Coro buñ ko violé, ku ne xam ne jànq bu ñu violé.
Waaw.
Am na lu mu génne, ndax am ngeen certificat médical bu firndeel ne egg nañ ci kawam.
Parce que yóbbu woon nañ dem di ko xool.
Voilà, bi ñu ko defee noonu, yoon jël leen yóbbu Coro, mu ñëw ñu ne yóbbu ko boo dee nga jox ko, mu ñëw bët set ñu delluwaat enquête bi, enquête la.
Kon yéen yóbbu woon ko hôpital?
Déedéet, ñun yóbbuñ ko hôpital parce que yoon ñooy def seen liggéey, comme mi ngi si loxoy yoon, yoon ñooy def seen liggéey.
Est-ce que wax ngeen yoon ne ko gone gu jigéen gi dañu àgg ci kawam?
Ñun waxuñu, yoon ñoo xam seen liggéey naka la.
Léegi ku leen wax dafa àgg ci kawam kon?
Ñoom yoon ñoo ko yóbbu.
Kan moo leen wax ne Coro dañu àgg ci kawam?
Ci Rapport enquête bi si ngeen xamee ne loolu.
Man loolu sax démb laa ko yëg. Ci kayit yi, ci kayit yi op fële tribunal laa ko gis ci kayit yi.
Mais yéen
Kayit yi yoon ñi nga xam ñoom la fi buur teg ñoo téye xale yi, ñoom ñoo yóbbu Coro.
Donc ñoom ñoo firndeel ne yegg nañ ci moom.
Ñoom ñooy bu Coro médical bi ak analyse yi ak yëpp ak tout ak tout ak tout, ñoom ñoo ko liggéey. Seen liggéey la. Ñoom bi ñu paree, ñoom ñoo xamal ne ñoo ñu xamal yaay Coro ne ko kii dañu yegg si moom. Léegi dañ ñu paree daal di dem jëlaat Coro, jëlaat Amady, jëlaat xale bu ndaw, yóbbuwaat defaat enquête fa ñu tëddoon.
Léegi bi ñu leen di wax ne dañu yegg si moom, viol lañ leen wax.
Viol la. Coro mi ngi feebar fañ ko tëral.
Bés bi loolu amee, Coro ba mu ñibbisee ci kër gi, ndax teg nga ko bët?
Waaw. Dafa feebar di kat-kati. Ma ne ko yow lan la? Mu ne maam dama feebar di lox. Coro mineur la.
Yow vérifié woo ndax feebar boobu lan la wala dara?
Non, man mënuma xam feebar bi lan la.
Danga ko njortu wala sa xel xalaatu ko?
Mais yaa ngi naan dañoo xotti tubéyam, ndax gisoo ñu xotti tubéy
Njortuwuma dara, man njortuwuma dara, xawma dara. Tubay ji fa laa ko fekk mu jël oma ñaan tantam oma fóot yére yi daal dem tëdd sama lal.
Xotteeku bi.
moom Coro si boppam?
Moom Coro si boppam.
Xotteeku bi nag noo ko gisee?
Xotte ko ni ma ko gisee, moom moo doon yegg sama xotti tubayam.
Déedéet, ban moment nga gis tubéy Coro xotteeku na?
Comme taas bi ñun ay mag la ñu xam nañu ndaw, mais man xawma.
Xalaatoo ko.
Xalaatuma ko. Man si yoon démb, si yoon dem bi ñu ko génnee si 7 heures, man dama kiris, dama jooy.
Mais muy kët-kët yi ñëw àndaale tubéy bu xotteeku di ko fóot. Ba léegi xel mënul daw.
Non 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 non, kët kët fekkuma fa kët kët bi.
En fekku la fa.
Fekkuma fa.
Ban moment nga ko yëg?
Damay jaay man.
Yow kon ban moment nga ko yëg bi nga dellu see ñibbi si kër?
Man si guddi gi maag papa xale bi ñoo jiitlante bi ñu koy woo, ñu jiitlante, man may wàcc topp si moom, muy jiitlante yor portable am, man ma dugg sumi sama yére parce que gëj naa jaay, ma ñëw du gis papaam di wax.
Alors leneen lu jaaxalaate mooy Coro fan la jëlee portable, parce que waa kër ga ñoom waa dañoo dégg ci information bi que ne
Coro amul portable. Xoolal Coro, barke yonent bi amul portable.
Ñaari portable.
Coro amul portable.
Xoola caméra bi, waaw.
Coro amul portable. Bu ma kaamir tegoon ma teg sama loxo. Coro amul portable.
Ñaari portable yi ñu koy jiiñ.
Ñaari portable dañuy wax rek, dañuy mbalak ñoom parce que seen doom fa lañ jëlee numéro Amady ba mën a def nuñ koy waxee sax enquête bi.
Enquête bi.
Si seen doom lañ ko jëlee, seen poste doom la ñu jëlee numéro bi, ñu fekkaat seen doom école mu wax ne sama far la, mais dañu bàyyante. Léegi ñoom si diggante bi ñu xam ne Coro violé nañu ko, ñoom si lañ jëlee wax ji di ko tas, di wax wax bu ñaaw di tas.
Yëg nañu viol bi kon waa kër gi.
Ñoom waa viol bi Sénégal kër nu këpp yëg nañ ko. Man sama rakk yi nekk États-Unis ñoo ma ko jëkk a yëg, sama rak mbokk yi nekk États-Unis ñoo ma ko jëkk a lancé.
Yaay booy, naka la xale di nekkee sa kër, ñu siif ko, yow nga yëgee siif bi ñu nekk
Waaw. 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 Parce que lépp si même heure la, lépp si même heure la. Parce que man dama wàcc heure dog, dog jot na laay duggee sama kër, dog jot na laa déggee yuuxu yi, dog jot na lan jëlee Coro yóbbu. Coro lañ ko jëlee yóbbu. Kon fu nu ko jëlee?
Fa lañ ko jële?
Sama kër lañ ko jëlee.
Maanaam waa yoon ñoo ñëw jël si ko foofu.
Waaw. Waa yoon.
Léegi naka lañ def ba jël si ko? Lan lañ ko accusé ban waaw fan la ñu jaar ba lan lañ ko jiiñ ba tax ñu ñëw jël si ko?
Ban indice lañ am?
Waaw, xam nga dañ ne xale bi dafa ànd ak Coro jëndi këriñ, dafa ànd ak Coro jëndi këriñ, comme ànd ak Coro jëndi këriñ. Léegi ñoom bu ñu koy seet danaa Coro la àndoon jëndi këriñ. Léegi nag Coro ma àndoon jëndi këriñ, léegi li ko def si diggante bu mu jënd jee këriñ mooy lii.
Lenn jaaxalaate de aussi, nee nañu Coro jóge na si buntu kër ba ñuy wër xale bi, ànd ak ñoom ba foofu wan leen fa mu nekk.
Mu ànd ak ñoom.
Kooku amul, loolu amul, c'est pas vrai, loolu amul, loolu amul, loolu amul. Yàlla moo nu tiim, nanu rafetal wax yi. Yàlla moo nu tiim, danoo nekk ci koor, dañuy dee, lépp fi lañ koy bàyyi. Nañu wax dëgg, ndax kenn ku nekk Yàlla moo la tiim te dangay dee. Rawatana ngay sosal sa moroomu jullit wala sa moroomu doom di avertir sa doom. Loolu
Léegi kan moo wax enquêteurs yi que ne Coro moo ko gunge woon ànd ak moom di jëndi kër yi?
moom Coro moo ko wax.
Bi ñu ko jëlsee.
Waaw.
Laneen luy tukkee ci li tey jii waa Libération wax nañ ko sax ni que enquête bi ba ñuy interroger Coro, Coro dafa nangu, maanaam wax yi ñu koy takkal daf koo nangu.
Waaye yooyu yëpp ñoom xamuñu ci dara, parce que ña yor saytu ja ñi yor maanaam liggéey ba, ñoom waxuñu kenn liggéey bi nii la demee. Ñoom ña nga yor seen liggéey di ko liggéey ak ñañu ko bokkal, kenn mënagul a xam tànk liggéey bi eggul. Ñuy wax ñëpp gisuñu benn li ñuy liggéey, xamuñu ci dara.
Dañoo sukkandiku ci enquête bi nga wax ak li nga wax léegi ne rapport enquête bi tam xaw naa génn te taskatu xibaar yi mën nañu am privilège pour xam ko.
Pourtant rapport, voilà, rapport enquête bi de,
Mu ne woon dafa fekkee léegi jóge ci fekkee bi ne moom moo jàppale moom mu faat ko.
Te yow firndeel nga ni rapport bi.
Loo tontu ci loolu?
Loolu waa ku ñuy violé noo jàppale mama pour mu faat ko? Ku ñu yegg si yow ne la boo waxee ma rey la, dama lay rey, xam naa fi ngay jànge, xam naa say rakk, xam naa sa ñëpp, dama lay rey. Gestu def li mu def noonu. Coro mi ngi fi ñu ko teg, mi ngi feebar. Ñun mineur la ñu yor, xale la ñu yor, mi ngi feebar. Ku jur doom xamal ne doom dafa metti. Dëgg la, ñu ngi jaal ki faatu, mais ñun tam sunu doom fa mu tëdd ne ah metti na, la ko dal metti na, ndax ma ngi feebar, amul benn cër boo xamante ne bii mat na, ndigga ma ngay metti, mi ngi feebar, ñu ngi jënd ay garab di ko jax. Ñoom ñii nga xamante ne ñoo jël Coro, di ko yóbbu di xam, ñoom xam nañu matière bi nu mu demee. Ñoom ñay liggéey, kenn mënu xam li ñu liggéey lan la. Mbete ñoom ñu àgg si bés bi ñu waree wax liggéey bi lan la. Ñuy wax ñëpp comme nii rek, nga ñëw ñu taaj la ngay wax, ngay wax.
pourtant presse bi dina am souvent accès ci xaaral tuuti, dina
Presse bi dañ fa dem.
Waa xaaral mu àggali.
am accès ci rapportu yi nga xam ne moom la légiste beeg ñeneen ñi di def. Rapport yooyu noonu souvent moom la lu ci mel ni Libération di publier ci wala ñoom sa la ñu jot di ko exploiter. Loolu moo waral ngay gis ne presse am na souvent ay sources yu leer ci li muy wax.
Man de yooyu yëpp presse moo ma ko xamal. Man presse ci loolu laa ko déggee. Man sama portable démb ak tey laa commencé gën a connexion di dégg lépp, di dégg version yëpp, mu jaaxal ma.
Mais problème bi fi mu nekkee mooy yow nee nga rapport bi moo firndeel ni Thioro dañoo àgg ci kawam, waaye yaa ngi dàq le fait que ñeneen jàpp sukkandikoo ci même rapport bi pour wax ni que Thioro moo jàppale pour ñu faat xale bi.
Loolu amul, loolu amul.
Foofu la jafe-jafe bi nekk.
Mais gëm nga rapport bi li mu wax ne yegg nañ ci kaw Coro?
Gëm naa ko parce que maa moom sama sët.
Léegi gëm nga rapport bi journaliste yi bind ne ci rapport boobu lañu sukkandiku ngir wax ne Coro moo jàppale Mama?
Waaye Coro nu mu jàppale mama? Waaye mama ko ñu jàpp day say loxo day tàppee say tànk. Ku ñu jàpp, buñ la jàppee, bu ñu tàppee say loxo, loxo yi day génn si tànk yi. Mais xoj bii moom moo xoj loxo yi moom moo génn si loxo baatu Anta Ndiaye. Xanaa nopp dof boobu du wax, bu dofee ñi koy dégg dofuñu.
Mais est-ce que sa doom ji ngay wax Coro mos naa ñëw wax la lu mel ni menace ak loolu, ak lan moo tax moom a taamu ko pour ngir tëddee ko?
Non, non, mosuma wax moom menace, mosuma wax benn menace bu ko nit def, ndax man sama kër damay tëj sama buntu kër. Bu wàccee du jàngi sax cours de vacances, si biir kër gi la ñuy jàngee. Man sama kër ku témoye sa koñ ba ña baax day ndax sama kër man dama koy tëj, dégg nga? Kon Coro amul ku koy menacé, déedéet.
Alors ma soxna si, kër gi ngeen dëkk ak waa famille bi ñu rey xale bi ak fa mbir yi xewee, dox naa fa dox dox, mais boobu ma ba ma xaymaa, xam nga baal ma, ba ma xaymaa war naa toll ci 500 mètres wala lu ko jege.
Ba nga fa doxee dox. Waaw,
500 mètres la.
Voilà, lu ko jege.
waaw.
Li ñu jaaxal mooy lan, naka la ñu ñoom ñett ñëpp naka la ñu mën a dajee foofu.
Waa léegi boo xamee sa waay, xam sa xarit waayam, ngeen nekk lu yàgg mu di ko doxaan, ngeen miinante, bu la waxee dama lay yóbbante si diw kaay di waxtaan ak yow, booy egg France doo ko yëg.
Ah kon dox nañ, moom ak Coro dox nañ ba foofu, moom ak Coro.
Ndax yóbbante xajul ci mbedd.
Waaw, parce que moom moo jël Coro yóbbu ko foofu.
Mais ba ci biir bâtiment bi lu tax loolu waxtaan foog naa ne comme fi ñu taxaw nii war nañu mën a waxtaan.
Non, non, moom booba bëgg na li mu bëgg si Coro.
D'accord.
Voilà. Dama ne bu loolu paasee, parent ki ñu rey, dégg naa démb benn audio, nee na man bi ma toxusee moom ma daan dimbali. Pourquoi baax bu dégueulasse baaxul. Moo ma daan dimbali, man maa ko jëkk a fondement. Bi ma ko jëkkee fondement, moom mu ñëw ma feebar si diggante, mu ñëw di liggéey, duggaat sama kër. Mètre continuer 10 mètres. Ma woote ay famem yooyu tey nekkuñu, nalaw nañu. Ma leen woowee ñu ñëw pour lii mooy lan. Yoon ne nañu ko toj. Ma ne ko man duma toj tabaxu kenn, mais baalu ma ko bés si raat, parce que maa moom sama kër, maa ko jëkk jënd, yor samay titre foncier, yor samay kayit. Ñu nekk si loolu en boobu noonu sax man tax na man duggante wunu man.
Kon neexowu leen.
Non, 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 neexawuñu.
Pourtant sax nga wax nga dañuy ñëw kër ga ñaan xorom, ñaan
Non, non, xale yi man dama yor ay goro. Man maa moom sama kër, damay xëy jaayi, dama yor ay goro. Goro yi dañuy demlante, dañuy demlante parce que bu ñu leen àbbee ñu àbb leen, bu ñu leen ñaan ñaan leen, parce que ad contre dëkkandoo la. Mais man seul bu ma nekkoon sama kër, man seul ñooñu duñ fa dugga. Dimbali boobu muy wax nag amul.
Moom place bi mu am marché di jaay, place boobu la am marché di jaay, muy jaay may jaay. Courant boobu man dama am sama courant, am sama ndox, sama ndox moo ma jiitu ma soog a toxu si. Kon nit sax même nit boo ko dimbalee te ngay julit waroo ko wax, parce que nit mi ngi gis, mi ngi yàkkamti ku mu gis ba dimbali la, ndax li ngay dimbalee nit moom ngay fekk bar sax. Kon rawatina ba loolu amee, ñoom ñu taqale di wax lu ñu xam rek di ko teg si sama sët bi. Sama sët bi Coro Mbuub mineur la, demul dikkul. Man mi maam dew ma dikku ma, yaay ma dem ci am demul dikkul, papaam demul dikkul. Man samay doom dóor waar la ñu xam ñibbi si waat ci kër gi. Marème Thiam seen yaay mooy sama première goro, demul dikkul, barke yonent bi. Déggal na ma, yem na samay loxo. Coro Mbuub Marème lu mu jur billahi day barkeer. Kon Coro Mbuub lu ñaaw lu ñu teg ci deram, dañu am ay doom te Yàlla day atte.
Coro am na ay mag ak ay rakk wala?
Am na mag, nday ami Mbuub mooy taaw bi. Coro moo si toppa, Xadi toppa si, beneen Xadi bi toppa si. Voilà, Xadi bu mujj bi moo maase kii nii. Voilà, mais addina góor gu baax nañu xool li ñuy wax di ko sentaltal. Addina yàggul, addina yàggul, bul ñàkk pare di ñànki. Mais waa ji li mu wax ne noo bokk mbir moom may dimbali, c'est pas vrai. Kooku bàyyi naa ko ak Yàlla ak yonti Yàlla moom mudd kanti moom am marché di liggéey, moom laa am marché di liggéey. Man fii laa juddoo, sama yaay fi la nekk, sama baay li fi nekk fi la nekk. Mais aw ma problème ak nit ñi, aw ma problème ak dëkk yi. Coro nag mineur la, xale, nañu bàyyi deram bi ñuy yàq. Dañu am ay doom, bëgg a jekk-jekkal mën ta tax ñu fat seen doom di yàq sama deru sët. Dañu bàyyi sama sët bi. Wax ji bari na, ñaaw na, salte na, waaye Yàlla mooy leeral jaam yi.